Boobu dañ koy laf tëj ko dem ci Queen Biz, Kumba Diallo, madame Kumba Diallo, ni ko waa service fiscaux bi bindee ci lettre bi ñu ko envoyé. Queen Biz dafa génn daal di xamle ne dañ ko yónnee lettre deux fois. Ah, vidéo baa ngi noonu. Bi ñu ko yónnee lettre bii, lettre bi nga xam ne moom la mujjee jot, dañ koo xamal ne ko dafa war a fay 41 millions. Impôt bi mooy 41 millions la war a joxe, te moom nee na amul benn source de revenu. Maanaam ci gàttal, Queen Biz amul société, tabaxul dara lu war a tax muy fay impôt. Moom nag nee na am na ñoo xam ne ñu ngi lambar lambari ci dëkk bi, yor nañu ay impôts yu ñu war a fay te fayuñu ko, te ñoom ay boromi société lañ. Bi mu waxee loolu, service impôt et domaine dañoo génne benn communiqué, benn lettre, daal di ko ciy tontu, xamal ne ñu ngi gis ku ci mel ni dañ ko bind ne madame Koumba Diallo, ñu ngi gis mu génne benn vidéo di wax ni dañ ko sas 41 millions yu mu war a fay, te nee na moom amul benn source de revenu, su créé wul société wala nangam wala nangam, di wax ni mu ngi jël témoignage daal opinion nationale ak internationale. Bu fekkee engagement politique bi mu am moo tax ñu bëgg koo gàllankoor, nañ ko ko wax ak yu mel noonu. Yooyu mu doon wax, ñoom tontu nañ ko, nee nañ ko Queen Biz dafa am benn NINEA boo xam ne moom moo ko moom. NINEA boobu am na ñu koy utiliser, am ci ay société. Loolu lañ wax. NINEA boobu am nañu ko utiliser moment bi di ci am dara, di ci fortaatu ci réew mi. Te loolu nag, bu fekkee am nga NINEA boo xam ne am na lu mu créé, muy dugal ay revenu, da ngaa war nag dugal ci réew mi tam. Loolu mooy li yoon wax. Donc Queen Biz loolu lañ koy toppee. Waa service impôt et domaine tontu nañu ko, moom nag tontu waatagul. Loolu la ko gars yi wax. Bàjjen, ñu bari jàpp ne Queen Biz engagement politique bi mu amee, moom moo ko wax, engagement politique bi mu am moo tax ñu bëgg koo gàllankoor, wala lim ne woon Youssou Ndour délinquant fiscaux la moo tax ñu bëgg koo créer. Mais ak lu mën a xew, waa service impôt domaine nee nañ ko am nga NINEA, te NINEA boobu am na ñu koy utiliser di ci am seen dara, donc foofu nga war a fayee. Moom Queen Biz yu njëkk nañ ko yónnee lettre, xamal ko ne ko ñëwal nga gën a defar say mbir, mais ba léegi wuyuwu leen. Deuxième lettre bi nag ci la daal di wuyoo, wax ak ñoom.
Waaw, fii moom lu fi waaye am di ko nëbbu rek, li may wax chaque jour, gars yi des fois dañ koy lokkati ci, mais fi ma koy blâmer rek mooy yow sa bopp la, yow la ñu wax. Soo gisee Jimbori toog si plateau bi def émission, neel ah yamal si Jimbori kese, mais bul ci boole Seydina Alioune ci la bokk, Bàjjan ci la bokk, kii ci la bokk. Non, non, moom la. Kon na lijjanti boppam ak ay affaire am, dem jéem a fay ji, mais bu mu tudd ñeneen.
Mais politicien la.
Non, non, mais bu mu tudd ñeneen, am na ñoo xam ne ñu ngi ci benn kilifa danaan ma bàyyi à chaque fois nga naan déedéet, man kese maay teg mèche, kii teg na mèche, kii teg na mèche. Yow lijjanti sa bopp nga bàyyi mèche, parce que dafa araam, l'islam, suñu religion nanguwu ko. Mais bul boole naan kee tamit teg na mèche, kee tamit julliwul, déedéet, warul wax loolu. Comme bi d'accord ma foofu bari moo Youssou Ndour, Youssou Ndour magam la, papaam la, bu mu génn nii da ngay am teggin, am ay yar. Man loolu laa ci wax.
D'accord, yow daal da ngaa jàpp ne Queen Biz moom dafa war a lijjanti boppam donc.
Waaw, warul lii keneen.
Politicien la moom, c'est normal nag muy joxoñ ay nit naan kii yara na nangam, kii yara.
Non, warul joxañ keneen, moom na res boppam. Parce que loolu pour man tooñ la tamit, ndax xamoo nit ki li mu denc da koy nëbb wala nëbb ko ak ay affaire boppam. Kon bul dugg ci gaamam, yemal ci sa gaam kese.
Non, moom nag ñi muy waxal dañoo fësal nag, ñi muy waxal am nañ fa ay ngan di société yuy dugal.
Mais waaw, mais mu tudd boppam rek. Mu tudd boppam. En plus tamit Youssou Ndour moom, Youssou Ndour bi tamit d'accord ma ay.
D'accord, moom point de vue am la joxe, Queen Biz itam xalaatam la joxe ci réew mi. Yo Jimbori, looy jàngatee kaw Queen Biz boobu ak 41 millions yi?
Waa, xam nga Queen Biz, Kumba Diallo.
Kumba, waaw.
Si lancé bi mu nekk, defe naa mosu nañu def émission ma xaw la ko junj. Lancé boobu dafa bëri ñu ci nekk ba nax sénégalais yi. Du dëgg? Waaw, moom ak ki muy xas yëpp, yaa ngi dégg, parce que su fekkee yow da nga keroog dañu gis ni chaque jour day citer benn politicien pour bëgg ko, n'est-ce pas? Du noonu? Yaa ngi dégg? Doful de, waxoon naa la kii du dof. C'est parce que am na ku aj day bañ ku séenu, mais fooy làq sa bopp kenn du jeex sa bopp, voilà. Parce que gis nañ ñoo xam ne ay waykat lañ woon, gis nañ ñoo xam ne ay autorité lañ, gis nañ ñoo xam ne ak keneen ak keneen ñu bëri fii dañ daan topp ci politique bi pour làq fa seen bopp, pour rawale seen alal, ameel réew mi bañ koo fay.
Bari na fi. Comprendre nga li ma la wax?
Waaw.
Parce que keroog nee naa la nan la nit di wayee ba mu yàgg mu bëgg a daw ci politique. Ba pare gis nga ni waykat yépp daw nañ dem ci politique, kenn wayatu. Fii man waykat yi ma fi jàpp, waykat yi Wally Seck laa fi jàpp ak Sidi Diop, n'est-ce pas?
Peut-être moo ëpp xaalis.
Wala ak Pape Diouf.
Waaw.
Ñi ci des yëpp ñu ngi ci politique mbaa ci ginnaaw politicien. Voilà, ñooñu laa fi gis, ah, ñooñu laa fi gis def naa.
Adiouza musta politique.
Hmm?
Adiouza. Xëcc nañ ko ba tàyyi pour mu politique, mais dafa Mais man bokk ci.
Mais papa am politicien la. Non, kaay ma wax la benn, kaay ma wax la benn affaire.
Papa doom Abdou Guité Seck, il n'est jamais fait ça.
Non, xaar tuuti ma wax la.
Waaw.
Xoola musiciens yi, saa bu musicien demee wuti politicien am na lu mu làqaale.
Ah, est-ce que woo ñu leen tamit jox leen xaalis?
Non, da nga may déglu rek ma wax la. Xam nga woo jox xaalis du noonu de. Xam nga fii mun naa laa tuddal business yu bari. Damay yore business boo xam ni leer na ma ni business bi il faut ma làq ko ci politique.
Kon na nga jàpp ni Queen Biz mi dafa yor ay business yu mu làq.
Non, parce que bële paase nee naa la gel bi mouvement bi nañ xool lan moo ko waral. Waxuma la ko.
Mais est-ce que gënul woon yomb mu continuer ci waayam làq ay business am moo gënoon wóor? Parce que politique booy dugg ñu lay génneel say
Non, mais xanaa am loo Sénégal keroog dafa am ku toog fii, Ndeye Gueye dafa toog fii, mu ne dañoo am na ku ne ko bis bu député yi matee affaire sëriñ dinañ ko yóbbu ensemble defar ko ba nga xam ni ku foo sëriñ yi ñu génne leen du noonu la.
Waaw.
Ma ne ko buñ bis bu ñu ci defee sëriñ bu aay ak foo sëriñ di nga gis gars yi dañuy demaat politiquer ko. Xaw ma yaa ngi may dégg, xaw ma déggoo ma.
Waaw, waxoon nga ko. Waaw, doon nga ko tontu woon.
Yaa ngi dégg. Xoola artistes yi, da ngay gis kuy way ba mu neex la mu daw wuti politique. Léegi ñun xam nga lan moo ñuy jaaxal? Parce que keroog nee naa la américains yi, musiciens américains yi, kenn ku nekk dafa daan am lu muy représente. Représente moo jeex su showbiz. Xam nga représente?
Mooy représenté rek.
Waa Jimbori bi am tey jii amoon nga droit nga laaj ma ne ma mais Jimbori yow kan nga? Ma ne la man kii laa, nga xam suma couleur. Bàjjan nga laaj ko ñu xam couleuru bàjjan. Moo daan tax sax day neexal émission yi. Parce que dañuy xam ne bu ñu demee ci côté bee Jimbori du nangu lii. Mais ñun ñii di émission yépp xamoo lu ñu nangook lu ñuy bañ, dañuy mbeleli rek. Yaa ngi dégg? Mais ñooñu di daw di dugg di way ba mu neex la nga daw dugg ci politique. Parce que bi ngay commencé waxoo ñu lan nga. Xamoo lan la de. Lan lañ ñoom
Ñoom ñan waykat yi?
waykat yi?
Ay waykat lañ.
Déedéet.
Mais Queen Biz, mais Queen Biz bi muy jaar université, moom science politique la def ak juridique su ma juumul.
Yow dégloo lu ma la wax de. Ndax yaa ngi déglu bu baax. Waaw. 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 Waaw.
Donc yoon la mu engagé wu ci politique. Mais bu fekkee way
Mais léegi damay wax ni, léegi damay wax ni dafa làqatu ci musique bi wala dafa làqatu ci politique bi. Am na fu mu ci làqatu ci ñaar yooyu.
kon ci musique bi la làqatu ndax moom musique du métier am.
Ok.
Li mu jàng bokkul ak musique.
Kon day doog a feeñ parce que gars yi dañu naan xanaa xam loo artistes yëpp a koy bokk toog di wax. Nee nañ aar buntu la. Day ubbi mais li ci des après. Est-ce que xam nga loolu?
C'est normal, aar moom, waaw, aar moom
Yaa ngi dégg? Non, aar buntu la. Du buntu de. Xanaa am loo way boobu ngay way man li ma doon def su ma demee ba Yàlla may ma moyen dama cee war a toog exploiter ko parce que moom laa maîtriser. Am na wala amul? Lu noonu. Kenn ku nekk bu làqu ci xoola li nga làqu ba dem sa yoon am na ko xam ni métier la. Moo tax gars yi le mot diw day affiché indo dawal kaboy looloo ko fi indi. Xoola ñi ameel réew mi impôt bañ koo fay ni suuf si lañ toll. Xam nga loolu est-ce que réew mi bu ñu fayoon ay impôt nit ñi fi nekk bariwul. Impôt yi lañ lànk bañ koo fay. Fayetoo impôt li nekkaat ci réew mi nga koy nuŋaañ di yóbbu sa compte. Gis nga Queen Biz am na droit politique, voilà, parce que citoyen la, am na droit way.
bu baax. Waaw, bu baax, bu baax.
Mais Queen Biz ci boppam laa ne nga fexee nga xamal ñu moom lan la ba pare. Queen Biz nga xamut yow lan la.
Queen Biz lan la?
Moo la koy laaj nga ma koy laaj, mooy laaju bés bi. Li tax nga mun koo séen ci waykat yi, séen ko ca Karim Wade, séen ko, séen ko, séen ko, séen fu ne nga séen ko fa. Ñu demandé ko ne ko da nga war a fay 40 millions, du noonu. Mu ne moom amul dara lu xam ni war na ko mën a fay. Mu demaat ba mu yàgg mu ne la am na ñu fi nekk ci dëkk bi ñu xam ni war nañoo fay nangam.
Gisoo mi ngi jël sénégalais yi pour bëgg leen a def jaasi pour dagge bopp. Xoola nangu na bu yàgg du man dong ji moo ko ci boole moom.
Déet, moom dafa ni erreur ngeen def, ñi war a fay demu leen ci ñooñu.
Mooy li mu expliqué.
Waa léegi dama déggoo li ma la wax.
Mooy du man dongu ah.
Xoola moom bi muy commencé signaler ñi war a fay, ci la bokk ci ñi war a fay.
Waaw, mais loolu ba mu ko dalee signalé boobu yónnee guñ ko dara.
Dëgg la. Noo waxin la.
Doo ma déglu, doo ma déglu.
Maa ngi lay déglu bu baax.
Moom xoola man mi warul fay dara nii. Xam nga man yoruma dara lu may fay. Am na wala amul?
Waaw,
Du dëgg. Du ma waxee nii naan diwa war a fay, dama lay reetaan sax ma ne la mais jàmbaar man lan laay fay.
Dëgg la. Takkal na boppam.
Communication bi. Yaa ngi dégg, xanaa xam la wax feeñ, xam nga wax feeñ.
déedéet,
Est-ce que xam nga lu nit bu demee police lu tax ñu koy téye 24 heures, xam nga ko?
pour bëgg am ci moom yenn kii rek.
Déedéet, xam nga ku tooñ ak kuñ tooñ lañ fa indi. Fekkee woo ko, dañuy xool ñan ñoo lay seet si.
Ñan ñoo lay seet si? Waaw, daan
Moom ñi koy seet si nag la wax nii.
Sëñ naa
Déggoo ma de,
du man dongu.
déggoo ma de, yaa ngi dégg.
mais Jimbori
Boo de
Dégg naa la bu baax.
kiwin mi dañ koo singali nag, wax dëgg Yàlla def
non, xaara xaara, non man non, mais man kaay ma wala dara, man singiliwuma ko de.
Non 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 non.
Non, gars yi laa wax, man wax ma yow de.
Mais xaara xaara, waa kan mooy gaay? Kan mooy gaay?
Politique nguur gi boo xefee dañ nekk kii daal nañ ko jéem a gàllankoor.
Waa léegi déglu ma wax la kan mooy waa, xaaral tuuti ma wax la, xaaral tuuti ma wax la.
Waaw, je demande juste,
Kiin bi përtëgu fi ba fii pëtët lu ko nguur di singilee.
mais mu ngi déranger.
Kiin bara wul kenn.
Déranger.
Kaay ma wax la dara, gis nga mbooloo moomu nekkoon ci ginnaawam naan day dooleel mouvement bi, ñooñu lañu war a foto xàmmee leen, ñoo dooleel ñeneen mouvement yi doon ñëw.
Jimbori,
Am na ñoo xam ne buxe rek la ñuy def, xam nga buxe, buxe ku ñëw ñu buxe la. Am na mouvement yoo xam ne nit dong lay doon ak xajam ak jabaram ak doomam. Kaay ma wax la benn affaire, man waxuma Queen Biz day def noonu, mais communication bi ñuy communiquer ñoom fii Ngaaka newu fi. Déggoo ma lu ma la wax de, Ngaaka moo fi newul. Parce que tey suñ toppee ne la am na benn musicien bu mag boo xam ne dafa daw laaxatu ci biir politique, am na wala amut? Yaa ngi dégg? Am na ay affaires yu ñu fi doon feeñal bay jàpp ñu bokk ca moom naan lii lañ war a joxe ak laa lañ war a jox, xam nga ñooñu fayuñu.
kan la ñuy fay moom?
Waxal kuy sàcc courant sax doo, est-ce que di nga fay impôt? Voilà, courant la ñu sàcc,
Dëgg la de, dëgg la de.
Impôt
di sàcc ay kii jàmbur, signalu jàmbur.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Yow réew mi, yow daal réew mi la mënal, mënaloo réew mi dara. Ba pare bëri na fii ñu yor carte d'identité, duñ ay sénégalais de, carte d'identité bi dong moo leen ci boole.
seen jikko nee na mëy,
Yaa ngi dégg? Duñ ay sénégalais de.
seen jikko nee na mëy,
C'est que moom li muy coow, xam nga man ci li nit ki li ngay wax ci loolu laay jël di analyser. Te xoola boo gasee ca biir di nga fa fekk dara. Billaay wallaay, xoola ñu wax suñu kilifa gu mag gi sax bi ko Yàlla yónni dafa gis ni wooteeg lislaam gii am na lu ci baax ca moom, mu sonn ci lool ba Yàlla ne ko wa innaka laa xuluqul azim.
jikko moo.
Sonn ci liggéey bi, wane ci jikkoom. Nit fii Sénégal nit du sonn lu daraam newul. C'est que ñi xam nga ñan laa yërëm, ñi xamul dara te lu jóg ñu topp ci, ñooñu laa yërëm.
Toppal ma toppee.
En tout cas daal,
Am na ñu mel ni Jimbori, yow jógal rek, yow jógal rek.
Ndeysaan.
Léeg-léeg nit day génn di manifester, nga laaj ko sax mu naan du xam sax lu tax nit ñi jóg.
Dëgg la.
en tout cas ñu ngi
Yaa ngi dégg?
Si.
Xoola nit ki booy dund dangaa war a fexe yow sa jëmm ji nga xam fooyam ak foo jëm.
Ñoom dañuy toppee rek.
Xoola am na ñu xam ni tàmbali xam nga fan la, xam nga tàmbali est-ce que ci nit xam nga ko, bi nga tàmbalee res sa bopp di musal sa yaay, booba nga tàmbali. Nga ñëw ne ko yaay jàppal ci lii, booba nga tàmbali. Léegi bi nga tàmbalee yow ba fi nga yem, am na ñu xam ne biñ tàmbalee yëguñu ko, fi ñu yamit xamuñu ko. Moo tax dañuy jox seen yaay ba mu yàgg ñuy woo mère bi naan ko dara baaxul, dara du baax, parce que bi nga tàmbalee yëgoo ko, fi nga yem xamoo ko, da ngay jeex sa bopp. Yaa ngi dégg?
sacré Jimbori.
Waaw waaw.
En tout cas Queen Biz ak waa service impôt et domaine moom mi ngi noonu. En tout cas daal ak lu ci mën a xew itam, bu dee Queen moo yoreel réew mi, ah ci ñoom liñ ko waxee, Queen comme politique da nga engagé wu ci politique te citoyen nga, donc yooyu nag ñun ñoo ko moom, yaa ko moom, da nga ko war a fay, réew mi moo ko war a jariñoo.
Da ko fay.
Bu dee yoreloo leen dara nag, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay tooñ te gàllankoor Sa adversaire politique nag warta tax nag nga bëgg ko créer yoo xam ne Amul fenn.
Waaw, moom.
Donc Queen Biz nag, wax dëgg Yàlla, lu ñu mën a wax itam, xam ne baatam mu ngi dem, parce que am na yoo xam ne bu ko dénoncé rek, gars yi dañ ci.
Député lay xëccoo wala lan? Non, mais xanaa am na yëngal réew mi.
Da koy dénoncé.
Yëngal réew mi ak yëngal réseaux sociaux yi du benn. Réseaux sociaux yi.
Alaaji,
Xoola, waa kaay ma wax la, réseaux sociaux mooy.